Déglu bi ak seetaan bi, am nañu mbégte ak bànneex dellu si waat ak yéen nañ ko baaxoo def ak yéen talaata bu jot ci waxtu wi. Am mbégte nag di leen nuyu, di leen sargal, yéen ñi safoo dàkk di seetaan seetu askan bi, di seetaan li nga xam ne moo di Télévision Futurs Médias. Du ma ci wet benn yoon, ndax saa su ne du ma taay di la wax ni man ak sama consultant qualité ñu ci ànd di Moustapha Gueye, le tigre de tous les temps. Maa ngi lay nuyu di la ziar.
Merci Mati, maa ngi lay delloo ziar, di delloo nuyu, di wax mbokk yi taxaw jàkkaarloo ñun tem di ma xool, ma leen di xool. Asalaamu aleykum.
Asalaamaaleykum. Kon mbokk biir réew ak bitim réew, fu waay mën a nekk rek ñu fekk la fa. Seet bu baax a baax ñi nga xam ne ñoom la caabi féetee ginnaaw, waaye seet ñu ci hôpitaux yi, seet ñi nga xam ne ñu ngi ci biir kër yi toog dañu seetaan, ñoom ñëpp ñu bàyyi leen xel. Ànd ak yéen comme ni ñu ko daan faral def ak yéen saa su ne. Seen sommaire nag, sommaire bu riche la ñu am tey, am ak yéen ci li nga xam ne mooy touche bi nga xam ne nag doxoon na ci diggante Feugeula ak nga xam ne moo di Bruce Lee. Ñoom ñaar ñëpp nañ leen indil li nga xam ne moo di seen touche, indi leen ay résumé lamb yoo xam ne nag jaaroon na fii, soog nag ñëw ak yéen ci njuumte gi dox ci diggante Bruce Lee ak kooku di Feugeula. Ñëw ak yow ci li nga xam ne moo di xumbute ci wàllu mbàkk, dinañ la ko may léegi ci kanam. Affiche tamit dinañ la ko jox, jox la nag Leewtoo ak Youssou Lakon, jox la li nga xam ne moom moo di jàkkaarloo tey ñu am ci ki nga xam ne moo di doomu Cene ba bi, doomu Géejawaay bi di Guy gi. Am ak yow li nga xam ne moo di sunu zapping taaru làmb. Tey dinañ ci ñëw ak yéen, ndax nag askan wi fi ñu ko defoon dañ ñëwoon, dañ koy faral di tardé, moo tax tey ñu wàccee ko ba foofu. Ñëw ak yow tey ci maye ci lu neex nag, Bombardier ak Guy gi ak kooku di Kouthia, ñoom ñett ñëpp dañ ñoo mayel. Ñëw ak sunu li nga xam ne rek moo di extrait, soog a ñëw nag ci li nga xam ne moo di statistique, revue de presse, lii toj dëkk bi fan yi di li ci net bi. Ci kanam tuuti lay door, ñu bàyyi rek maaw mu am na mu def, ñu dellu si waat. Jaajëfal leen ñoom ñi nekk ci sunu ginnaaw bu baax a baax, bàyyi leen xel ñoom ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarloo di samay caméraman, sargal leen bu baax a baax. Damay ñëw ak yow rek Moustapha ci touche ki nga xam ne moom moo di Feugeula. Feugeula nag def na touche bu am solo fa nga xam ne moo nekkoon ci stade ba ci bisu combat bi. Ñu ànd ak moom ci touche am, dellu si waat ak yow. Loolu la indi woon ànd ak ñi nga xam ñoo di waa Lansar. Gis nañ ci ki nga xam ne moo di Siteu, gis ci ki nga xam ne moom moo di Nees, waaye moom itam dafa ànd ak ay mbokkam ñëw def touche bu doy waar moom itam Bruce Lee. Ñu ànd dem xooli ko dellu si waat.
Moom Bruce Lee moom itam mu ñëw ak li nga xam ne moom moo di ay touche am, ànd ak ñi nga xam ne ñoom la war a àndal di waa Fass. Moustapha, dañuy ñëw ak ci yow nag ci li nga xam ne moo di jëli bi nga décortiquer ko ci diggante ki nga xam ne moo di Feugeula ak ki nga xam ne moom moo di Bruce Lee. Ñu ànd rek dem xooli li nga xam ne moo di combat bi, daal di nag dellusiwaat.
Jëli parce que Tafa Gueye da koy décortiquer, xam nga day am arrêt d'image parce que action bu nekk daf koy def, day am benn arrêt mu expliquer gars yi fii lii moo for na am, kii lii la def ba gagné, kii lii la def ba ñàkk. Donc da lay permettre nga gën a yokk sax moom si bëre.
Feugeula sunu càmmoñ bi, sunu ndeyjoor. Maa la wax lii normalement ndeysaan jiitu Adja Ñaaña Touré ndeysaan def katu lu ba ngàdd na ko mbaa daa kaawa du am. Feugeula dafa jël coup, Bruce Lee la ko enchaîné ñaari coup, Feugeula jël na coup, remise waay jël na coup, jël na coup, day génn, day génn. Feugeula fëggatu na ci kawam de. Laay lay la la Bruce Lee dafa door ba tëb. Lu xew? Feugeula nee na ko ñëwal. Ndeysaan la xale yi daan wax bu nu xeex ba la wë sama xel na ci Mame Ndaw Tyson la ruuru bay see soro kaawo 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 laa ilaaha illallah, takkul dara, Bruce Lee takkul dara. Kaawo kaawo waaye bëre leen te bàyyi dóorante bi nag. Feugeula moo ëpp entraînement, jàppante na, jàppoon na, jàppoon na, téye na. Feugeula téye na, Bruce Lee téye na, léegi mu jeex. Sam na sa borom a ngi lay déglu, sempi na ko bëre ci kaw bëre. Bruce Lee ndax li mu bëgg mën naa sotti. Déedéet, furóoñ da ko bëgg a furóoñ kut ko kut ma jeexal bëre bi la bëgg, loolu du yomb. Ah, Bruce Lee lit gros clément la ko def, yenu yenu galgal. Bruce yenu ko, Bruce galgal ko, Feugeula galgal ko, tekkelku na. Ah, xale yi bëre nanu, xale yi bëre nanu, xale yi bëre nanu. Drapeau à Maître Ablaye Wade la, du yomb. Ndeysaan kookoy dem ba si borom Farantamba. Bruce Lee dafa dol na fa mu ne woon, jël la luy am, luy am, luy am, daan na ko, luy am, luy am, door, ma ngay door, ma ngay door, ma ngay door, sukkar bi ko, sukkar bi ko, bu ko bàyyi mu naani, bu ko bàyyi mu naani, bu ko bàyyi mu naani, bu mu naani, bu mu naani, daan na la. Bruce Lee daan na Feugeula, bàyyiwu ko mu naani, dafa bëggoon a naani, mu ni ko doo naani, daan na ko jël bu rëy. Ndeysaan jël na ku waaye daan na ko.
A gagné son combat dans la douleur. Dans la douleur.
Dans la douleur.
Bruce a gagné, hein, avec la bouche ensanglée, hein.
Drapeau Maître Abdoulaye Wade, kon moom mii di Bruce Lee jël na ko ci kaw ki nga xam ne moo di Feugeula. Wàcc ma nag daan naa ne wóoru ku daan da ngay féete kaw. Moustapha, naka nga ñuy décortiquer làmb ji le?
Ba ma koy décortiquer, damay wax le grand retour du karatéka de Fass muy Bruce Lee. Ñu dem. Mati, Bruce Lee moo ñu xawoon ginnaaw, moo nekk suñu wàllu ndajoor, ngemboo ngemb lu weex li, takk nag cam langal ci ndigg ginnaaw la nag, mu wàcc jëm suuf lu xonq li. Nga xool Feugeula aussi, même chose moo fi suñu wàllu càmmoñ, sol aussi ngemb lu weex, mais ngemb lu weex boo ko yàggee ngemboo comme d'habitude dafay nekk mati li nga xamante ne dafay mujj rek daal di ñuul mbaamu marron. Moom tamit mu jël cam langal bu xonq def ko ca gannaaw ngemb la. Mati ba mas maaw ñu dem ñu léewtoo nag ñoom ñaara. Bruce Lee won ñu ginnaaw, déclenché bagarre bi, wala laa catastrophe. Mais Mati, xoolal fii léegi, Bruce Lee dafa dóor direct di gauche laaw droite, sëgg la Feugeula daal di sëgg nag. Ah, xoolal rek flèche bi mu la ko wane, war la bopp ki nga xamante ne mooy Feugeula bi déborde nii ak tànk Bruce Lee bi nga xam ne dafa xaw a décollé. Feugeula fente nag li nga xam ne mooy laaw ki nga xam ne mooy Bruce Lee, mais ni mu ko fente dafa desee baax, parce que booy fente coup bu laaw jóge nii, li ñu naan crochet circulaire, boo defee nii pratiquement doo gis sa adversaire, te l'adversaire, tu es censé être devant lui, da nga war a jàkkaarloo. Action boo mun def rek da nga war a jàkkaarloo sa adversaire. Donc Feugeula bi muy def fent yi dafa doon def li ñu naan la lune, ah, dafa war a wàcc ci ay tànkam. Ah, Pour coup bi romb, mais boo defee nii rek da ngay may sa adversaire mu am retour. Donc dellusiwaat nañ léegi nag di bagaare ñoom ñaar, jaxasoo na. Feugeula di xool adversaire di ko dóor ay coups quand même. Ah là, c'est grave, ah catastrophe. Bruce Lee mi ngi def fuite. Bruce Lee daw na génn géew bi quand même. Mais lan moo tax mu génn géew bi, Mati? Mooy dafa déclenché di dóor ci ki nga xamante ne mooy Feugeula. Feugeula taxaw dóor ko contre du gauche en crochet, mu dal ko, dàq ko ay coup. Il a été intelligent, daw génn pour sauver son combat. Fii pratiquement booy xool Bruce Lee bokkatul ci combat bi. Léegi nag Bruce Lee mi ngi mer di jéem a fay xool di ko fëgg di xoole si gi. Donc bagarre bi dafa avantagé kii nga xamante ne mooy gone ak lamsaar gi di Feugeula. Feugeula damaa dóoriwaat encore, xool Bruce Lee kor ko. Léegi nag xool position bi, ñaar tànk yi, booy xool seen ñaari oom yi pratiquement dafa mbëkkante. Nga gis tànk Feugeula nekk extérieur, tànk Bruce Lee nekk intérieur, mais teewul Bruce Lee moo kor. Ba ñu dem Mao dóor ay coup, mais pratiquement ku Bruce Lee koom yi ki dal pratiquement booy xool bariwul. Feugeula di ko xool, Feugeula droite crochet foofu. Bruce Lee léegi nag xaru dem ci kawam jàppi ko. Ah là là, fii nag donc j'étais dans l'enceinte, mais je me suis dit Bruce xasee jàpp laa ne ah, c'est un combat fini. Léegi fii Bruce Lee di ko tël, di ko jongale, Feugeula fëkkatu xataraayu wàcc jàkkaarloo ak moom, ku ne sëq sa gañe morom. Waaye fii nag xool ba tey de, Bruce Lee nangul benn yoon Feugeula dugal loxo càmmoñam bi. Léegi nag xool percée bii Bruce Lee def, oh là là, c'est catastrophique. Xoolal leen ma tànku càmmoñu Bruce Lee bi nga xamante ne moom la génne teg ko ci biti, muy pied d'appui bi mu war a liggéeyee. Nga xool aussi oomu Bruce Lee bi mu jël sukk ci suuf, def li ñaan bëtt ci pokotaan. Ana bopp Bruce Lee fii? Ana bopp bi? Dafa war a jaar ci pokotaanu côté càmmoñu kii nga xamante ne moom mooy Feugeula. Ñu dem bett ko nag, téye ko, ceinture ko. Ah, Feugeula crochet, voilà. Mais xool ma lii li ñaan galgal. Galgal nag mati dañ ne du yàgg bii galgal nag. Xool Bruce Lee tooj na ko, Feugeula jël tànk la joram galgal ko. Fii nag ma attiré attention wu téléspectateurs yi que ne leen na Bruce Lee fi mu bëtt Feugeula, foofu la Feugeula bënn. Mooy Feugeula, gis ngeen ne tànk ndajoor la jiital di bëre. Donc boo ko bëttee ci côté ndajoor dina la mën a galgal. Moo tax mu galgal ko nii. Bruce Lee téen carrément, ceinture ko, yëkkati ko, mais xamul fu mu jëm moom, parce que Feugeula aussi bërekat la, bërekatu tànk la. Galgal na ko galgal bu sax. Ba ñu dem, let's go. Léegi xool Bruce, xool Feugeula ni muy génn ci action ba, loxo ba ca kaw. Oh là là, exactement, loolu mooy tax mu rëcc. Loxo boobu mu téye. Nga xoolaat encore, ñu dellusiwaat même action, Feugeula di jéem a door. Léegi nag Bruce Lee léegi jaar ci côté gauche ba nag, côté droite la ko jaaroon, mu génn ci, mu war ko jaar ci côté gauche. Xool bopp ba nag, importance bët bi mu xam nga mooy lan? Mooy Bruce Lee dafa nar a ñëw sukk tànk bi la ci ginnaaw, dafay ñëw dem par terre, mu sukk ko. Nga gis bopp ba nag, pénétration ba, gis nga sukk na tànk ba déjà, beneen tànk ba mu sukkoon ci côté gauche ba. Léegi kon nag gis ngeen ne kon Bruce Lee dafay bëri ci ñaari wet: bëtt na côté càmmoñ, sukk tànk càmmoñ, bëtt na côté ndeyjoor, sukk tànk ndeyjoor. Xoolal, xool bopp ba nag, importance combat bi yëpp bëtt toujours bopp la. Percé ci aisselle yi mooy bopp. Bopp bi moom bu xasee jaar ci pokotaan yi rek mooy lay jeex na. Xool Bruce léegi dama xool Bruce Lee position bi, booy xool c'est pas tellement idéal, mais xoolal fa mu jaar, dafa jekk ci ki jekkadi, ndax boo xoolee adversaire bi di Feugeula mi ngi jéem a contrôler Bruce Lee, waaye fu ko Bruce Lee jaar la, côté bi nga xamante ne mënewu ko la jaar. Ba mos ñu dem Mao, lu ñu topp jargandol dem wër ko ndombo, galgal dem wër ko ndombo, exactement chute. Waaye léegi nag fii Bruce Lee bëgg a fay dóor yi ñu ko dóoroon, wër ko ndombo. Léegi nag fii Feugeula bëgg a rëcc, oh là là, presque pratiquement ci limite bi. Bruce Lee topp ko, topp ko pour mu jeex tàkk. Pourquoi mu topp ko mu jeex tàkk? Mati xaw naa sonn ci combat bi, mal may nañ ko ci combat bi, dóor nañ ko fi ay coups yoo xamante ne jommal na ko, jaaxal na ko. Moo tax bu mu jàppee Bruce Lee du ko mu jàppee Feugeula dafa du ko bàyyi mukk, da koy laxasu rek ba jëm sonn.
Kon nag le retour de kooku di Bruce Lee ñëw na en force et en puissance. Moom itam Feugeula ñu koy ñaanal bu amee beneen ndam, Yàlla jàppale ko ci bu baax a baax. Li ñuy def rek moo di résumé combat bu Serigne Modou Niang bu mu maanaam Serigne Modou Niang moo tëggoon combat bi.
Moo tëggoon combat bi.
Waaw, léegi nag nañ leen jox li nga xam ne moo di résumé combat bi, dellu si waat.
Yow sukk na benn tànk, waa ji bot na ko, waa ji demul, waa ji demul.
Yaa war na ko
ndombo.
Bay na ko.
Yaaw daan na ko.
Yaaw Bay na ko.
Daan na ko. La ilaha illallah.
Bay na ko.
Yaaw daan na ko.
Bay na ko.
Yaaw daan na ko.
Bay na ko.
Wante yëpp te ñoom mënu mu leen bàyyi ndax teel dafa nañ ma teraanga joo xam ne ni ah mënu naa bëri ba dee du ma ko am.
Waa ji waa plaqué, bañ na, waa ji bañ na rasu.
Bañ na de.
Jël na loxo bi.
Ah,
Jëlaat na ko.
Ngay bëre.
Si, daan na ko, daan na ko.
Bëre kat.
Macha Allah, bërekat. Il est leste, il est leste.
Il est leste, exactement.
Il est leste.
La position ne va pas.
Agilité Ko rëccal. Génnewaat na bopp bi.
Kii ni mu taxawee boo ko fàqatee da koy daan.
Koy daan na ko. Non, dëpp na ko, dëpp na ko, sajj na ko.
Tànk ba taxoon mu war a daanu.
Waaw.
Ba mu ko tegaloon chaise.
Waaw.
Tànk wala waaye gi ci dernier moment. Dernier instant gis nga. Tànk baa génn.
Moom la waa ji
Wañ ko ëndi.
Xool mu génn.
Cheikh Thioro.
Ah, dëppee na ko.
Da koy dëpp, waa ji door na.
Na ko dolli waat tànk ba ci gannaaw.
Koy delloo.
Exactement. Voilà.
Allahu akbar.
Il a commencé le semblant, Abdou Aziz.
Moustapha.
Pourtant loolu.
Cheikh Thioro.
Din na ko.
Dara xewagul, dara War na ko ndombo.
Ànd nañ rëpp, dara xew. War na ko ndombo.
Da doon padd padd ba sigil.
Da doon Padd mi saxul.
Waaw, da koy saxal. Bul dem.
Padd mi saxul.
Jàppaat.
Déedéet.
Ma ngay wëlbatiku. Moustapha nee na de ah. Xale yi jóg nañu.
Bay na ko ñu ànd dem.
Xale yi jóg nañu.
Bay na ko ñu ànd dem. Kat ab.
Ñu ngi leewaatoo, daw na song ko.
Daw na jël Tiré na ko.
Jël na ko, jël ko. Jël ko.
Waaw.
Da koy daan waa vitesse bi mu ñëwee.
Waaw.
Moustapha.
Ponkal xajul ci yéen.
Ma ne bëre mag la bëre ak moom. Bu fekkee mokkal nga ko doo àgg ñett nga daan.
Di nga voilà.
Amagul jël amagul. Est-ce que di nga siggiwaat?
Baaxul.
Est-ce que di nga siggiwaat? Et puis sa bopp bi fu mu nekk doo mën a siggi. Foog bopp bi génn ci benn flanc bi. Ah oui.
Way.
Ah oui. Moom mooy dox ci kaw. Jël na ko jaar tànk ya daan na ko.
Daan na ko.
Il daan ko jël bu set rek.
Ah. Nan bàyyi arbitre yi ba xam lu ñuy wax.
Ba taat na ko.
Jàppaat na ko.
Ah oui, attention.
Bay na ko, bay na ko, Bay na ko.
ndombo. War na ko ndombo.
Bay na ko.
War na ko.
Bu door waay.
Bay na ko.
Attention.
Attention, daa bëgg a fayu.
Bay na ko.
Attention mu Ah, attention.
Bay na ko. Fett nañu ñoom ñaar.
Foog naa nga génn ndeysaan.
Day génn.
Intelligent.
Fett nañu ñoom ñaar.
Ah, Daan na ko, oh là là.
Bruce Lee daan na ko.
Peut-être bu ñu leen ko waxoon dina compliqué, mais il a fallu l'effort d'un très grand supporter de Bruce Lee. Il a mis dans la main dans sa poche pour génn xaalis pour Bruce Lee mën a bëre. Loolu c'est bon à signaler encore. Donc waa jooju donc ñu koy.
Loolu moo xewoon ci stade Iba Mar. Dañu ñëw nag Moustapha ak yow ci li nga xam ne moo ni njuumte gi nga xam ne moom la Feugeula def ba Bruce Lee daan ko.
Ok, bismillah.
Maawo ñëwal.
Dinaa ko seetaan, dinaa la seetaan yow sa bopp, ndax dama xalaat ne koo xam ne dafa nekkoon ci benn domaine ba pare, domaine boobu mu def si ay, mu am si ay ndam, fexe ba nga xam ni dafa reconvertir, mooy li ñuy wax bàyyiwuloo ko waaye yaa ngi def leneen. Loolu moo tax nag may gën a seetaan, parce que pour man exemple la daal.
Kon nag Moustapha, lan nga ma mën a wax ni moom mooy njuumte ki nga xam ne moo di Feugeula?
Déjà benn njuumte bu njëkk ci Feugeula bi muy démarré rek mooy dafa ñëw ci làmb ji privilège li ñaan la bagarre.
Maanaam indi xeex.
Indi xeex. C'était ah moment ni mu entamé combat baax na, parce que bëggoon yóbbu Bruce Lee à l'usure. C'est normal, booy xool ñaari mbir yi dañuy gis ne kon Feugeula lu mu néew néew, lu mu gàtt gàtt, moo tane un peu, moo gën a nekk ci état physique yu baax ki nga xamante ne mooy Bruce Lee. Xool, il fuit, il donne des coups, kenn du ko laal, moom mooy laal.
Te moonte moom Feugeula bëri kat la.
Sëggam bii ma ñëw sànq, moment bi laa ci waroon ñëw booy xoolaat.
Waaw.
Fent bu mu def, fent bu baax la, mais fent bi dafa doon ànd ak dem riñaani, parce que Bruce Lee benn tànk ba décollé na déjà. Xool fii tamit occasion la woon pour mu saisir ko. Pourtant
parce que fii adversaire dafa mel ni kuy waaj a daanu.
Déséquilibré na, parce que jël na coup trébuché, moo tax mu yàkkamti. Des fois mati mbër sax très souvent adversaire am day jël coup mu yàkkamti ci moom ba yàq la mu doon def. Am na ci ay combat yu mun lim yu bari yoo xamante ne dafay indi situation bu mel noonu, dóor mbër mu kaw mbaa mu xaw a bilimaane, nga ñëw yàkkamti ba mu langaamu la. Jarul daw bi, jarul ko. Gis nga sànni na 17 benn dalu ko ci. Donc ce serait mieux, li gënoon ci moom moom mooy mu jëloon temps am, dóor na ko, su dàquloon Bruce Lee bii su du génn mukk. Mu ji mu marqué les pas, dafa dox ci ay tànkam. Xool fa mel ni kuy dàq ni di daw, benn tànk ci kanam, benn tànk ci ginnaaw. Alors que da nga war a dox say tànk ni tànk yi taxaw noonu, noonu nga war a demee. Ay bon nga war a def, ay bon yu yem jige sa adversaire mun ko touché waat, mais dafa daw ci kawam. Génnaat na nii, gis nga dafa bëggoon a fatiguer Bruce Lee. Bruce Lee était fatigué aussi. Bruce Lee bi mu daanee combat ba ñibbi tamit foofu, xam naa ne li ñu naan ki sa xol di saxaar tàkkagul moo ko dal peut-être. Il était serein ci combat bi, tranquille, à l'aise moom Feugeula. Voilà, fii nag dafa waaxu si topp dóor yi, Bruce Lee na ko katam na ko ah lii laa bëggoon.
Ñu jàppante.
Ñu jàppante, Bruce Lee dugal ñaar loxoom, aj ko di ko bëreloo, mu bañ. Parce que là il est bien Feugeula quand même ci combat bi. Léegi nag loxoom boobu mu rocc ci à l'intérieur nag, génn ko ci biti bëgg a jàpp la ko Bruce Lee ne door a jàppate mukk nag ba faw. C'est important waaye léegi Bruce Lee am na ñaari ngemb, Feugeula amul, mu bëtt ko fii, fu mu ko bëtt baax na ci moom. Ba loxo baa nga ci kaw, mais mu ngay liggéey gi dina génn loxo ba galgal na.
C'est pas mal ba fii Bruce Lee ba fii Feugeula mi ci kaw bëre. Léegi mi ngi def li war li mooy li ñaan normal, génn na loxo ba bokkaat. Ñu tourné waat demaat ci ma action. Ba léegi Bruce Lee moo jàpp ñaar loxo, moom muy dóor. Léegi nag Bruce Lee war ko bëttaat ci beneen côté ba nag, ah, côté bi mu mënewul ah.
Mais fii nii.
Mais Mati, en général tànku ndeyjoor yi wër ko ndomba. Waaw, léegi nag fii moo jar a wax. Fii Feugeula mu war na fee mën a rëcc. Naka la fi mu war a mën a rëccee? Moom mooy bu ñu la wëree ndomba tey jii, nga yóbbu sa kanam ci sa yaram ci kanam pour daw yi, da ngay daanu ci parce que yaa ngi daanu ji déjà yow.
Mais dafa mel dañ koo tourné.
Non, dañ ko wër ndomba muy échappé ji. Pour mu échappé ji nag, dafa doon téye ñaar loxo Bruce Lee, jël tànk mi, tànk mi nekk ci ginnaaw, tànk yi ci kanam la waroon nekk. Mu mel ne kuy doxe doxu junko, daal di jël yaram bi ci ginnaaw, wéer ko Bruce Lee, daal di téye loxo yi nag, avancé avancé à pas. Donc bu tànk yi génnee saag yi rek, arbitre daal di àtte tout de suite. Mais yaram bi la yebal, bàyyi tànk ci ginnaaw, alors que tànk la waroon yebal, bàyyi yaram bi ci ginnaaw.
Jërëjëf Moustapha, sama consultant qualité. Ba tey dañu dem ci beneen résumé lamb. Ne woon naa leen Bécaye Mbaye waroon naa tëgg lamb moom itam samedi bi passé ci stade Iba Mar. Nañu ànd ak moom dem xooli résumé lamb bu FM Sénégal.
Béyeb xew. Ñoom ñaar, Jalma takk na ko, Jalma takk na ko, Jalma daan na Sikori, Jalma daan na Sikori, Jalma daan na Sikori.
Door laay lay la dina la daan kat bi am na, daan na ko yàgg na. Harlem bàyyiwu ko mu xalaat, kenn du Harlem. Harlem mii ndeysaan cey. Modou Lo arrière na, Modou Lo wàcc na jël ko. Modou Lo, Modou Lo, ah, am na lu am sit am na. Modou Lo bopp bi laal na suuf, Modou Lo bopp bi laal na suuf, Modou Lo bopp bi laal na suuf. Waaw, africain mbaa du tëdd ni muy benn ëpp na. Ah, doole dafa diis, daan na ko. Ah ah ah, dara amagul de, dara amagul. Eh, arbitre bi na def ndànk. Na kii mënul xeex, amul garde. Eh, dox sa garde ak Tupac, door na ko ba mu tëdd kay, da ko bu doole, door na ko ba mu tëdd. Dox sa garde, dox na ci gardam, dox sa garde. Oh, ubbi na R4 cey lamb, cey Mame Balla mii tambalaay sabeer la. Jël na ko, jël na ko, jëli na ko, jëli na ko, dafa leer. Oh, ah, daan na ko. Mame Balla daan, Mame Balla daan na, Mame Balla daan na ko, Mame Balla daan na ko, Mame Balla daan na ko. Mam eh, Boy Ngaay sif jàll, sàkk jàll, jam ceeri, sàkk jàll, jam ceeri, jam ceeri, jam ceeri, Boy Ngaay dara am. Ah, am na lu xew, am na lu xew, am na lu xew. Ah, jam ceeri am na ndam. Nuyul ma waa Ndukura kàcce ngaay jiite.
Jaajëfal ko bu baax a baax, Bécaye Mbaye moo organisé woon le boobu lee lamb. Dañuy ñëw nag ci beneen résumé di résumé Pape Abdou Fall, moom itam daal di defoon nag lamb yu neex a neex. Ñu ànd rek seetaani ko, sargalaale ci bu baax a baax kooku di Tanor caatu may sa mbub gawlo sëtu siré. Ay wa ñu dem.
At bi soufflé na. Sandiarème, Sandiarème demaat na, day pes. Sandiarème mënta xeex. Waaw, bu tuutee tuutee daan na Sandiarème. Da koo gëdd, da koo gëdd jël ko, da koo gëdd jël ko. Jàpp na ko, door na ca kaw, door na, ña ngay joor, jàpp na ca suuf, jël na tànk ba, dañ na ko, bañ na, bañ na ak sooba, bañ na ak sooba, ma ngi koy dëpp, bañ na ak sooba, ma ngi koy dëpp, bañ na ak sooba, ma ngi koy, ah, toog na, toog na, toog na, toog na, toog na, toog na, arbitre bi toog na, arbitre yaa ngay gisee.
Round d'observation. Eh, xeex nañu ñoom ñaar. Lion dem na, Lion dem na, Lion dem na, Lion dem na. Giri, Giri daan na ko. Giri bu Gamaaj daan na ko. Giri daan na ko jël bu rëy. Dogo.
Ah, daw nañ daje ñoom ñaar. Rekees, Clé 13 daw nañ daje.
Ndeysaan, lu xew? Clé 13 daan na Rekees.
Clé 13 daan na Rekees.
Clé 13 daan na Rekees. Zoro ak Zera.
Zera moo gën a téye position baax. Mbot na ko, waaw waaw, jël ba rëy na. Mbot na la ba mbotaale ñi nga àndal ñëpp. Bu ko dóor, bul dajji ngaam yi. Sa nawle la, sa nawle la, bul dajji ngaam yi. Ndeysaan, waaye daan ko, waaye te bu ko bàyyi na ko, dënn ba laal na suuf. Jali daan na capitaine Maajul. Tam sunu tam dem na. Mu yéen tam bàyyiwul Modou Baye Fall mu xalaat.
Bàyyi ko mu xalaat.
Modou Baye Fall taxawul de ci woyu rëy yooyu nga ma woy. Daan na ko Cobra, daan na ko, jël ba rëy na. Cobra daan na ko ba ci kawam. Laa ilaaha illallaah, doole doxul jàmm. Qui arrêtera Cobra? À personne, personne. Qui arrêtera Cobra? Qui arrêtera Cobra?
Jaajëfal ko bu baax a baax Pape Abdou Fall, moom itam ñu koy sargal ndax nag bokk na ci ñim doon décoré dimanche bi passé. Kooku di sunu xarit Pape Alioune Mbaye bu Walfadjri, ñu koy sargal di ko bàyyi xel bu baax a baax. Dañu ñëw rek ci li nga xam ne moo di xumbute wu làmb. Ku ne làmb ne bàkk, ku ne làmb ne xumbute. Dañuy ñëw ci xumbute daal di nag dellusiwaat wan leen la nga xam ni wala nag wan leen li nga xam ne rek moom moo di taaru làmb, sañse yu rafet yi nga xam ne amoon na fa ci ñu góor ñi, ci ñu jigéen ñi nga xam ne nag duñu tardé benn yoon li nga xam ne moo di tribune yooyu la ñëw toog daal koy rek rafetal. Ñu ànd kan xoole li nga xam ne rek moom moo di taaru làmb.
Jaajëfal leen bu baax a baax. Gis ñooñu nga xam ne nag samay mbokk lañu, ah, ku ci mel ni Caba Naati sama bàjjen, ku ci mel ni Aminata Mbaye, chéri Pape Alioune Mbaye, nga xam ne nag moom la Pape Abdou Fall doon sargal, Aram Ndiaye sama xarit, ah, Corombaar Ndiaye, ñoom ñëpp ñu sargal leen di leen bàyyi xel bu baax a baax. Lu yàgg dëgg la, Moustapha.
Si lu yàgg dëgg la, donc dañuy féliciter bu baax a baax Pape Abdou Fall. Ndax ki mu sargal noonu, vraiment ñëpp ñëpp bokk li ñu koy bàkkee, ah. Mooy yar gi, teggin gi, disponibilité bi ak vraiment souple. Et puis di jàppale aussi lii làmb, ah.
Dëgg la.
Waaye il fait des participations yoo xamante ne vraiment c'est énorme. Donc Pape Alioune, encore félicitations. Yàlla na la jig comme ni ñu koy waxee, ah.
Bàyyi Cheikh yi, Pape Alioune Mbaye, maa ngi lay sargalaat baax a baax, ca ba naati doomu maman Ndoye, di ko bàyyi xel, di kontaan ci moom baax a baax, ne ko jikko ji benn la. Waaye sargal ko kooku di Nefani Ña, ah, nekk foofu ca Colobane en face gendarmerie. Jàppal ne équipe bu L'Oeil du Tigre yëpp ñu ngi lay bëggee, di kontaan ci yow bu baax a baax, di la sargal te naan la rek fi nga jàpp foofu la. Moustapha, damay ñëw ak yow ci affiche. Affiche nag, ñaar ñoo xam ni dañoo war a bëri, di ñaar ñoo xam ni Santa Ñing ak Gora Sock. Ah, nañ dem xooli ko dellu si waat.
Man yow Yàlla, rubrique bu ma gën a neex si Les Tigres mooy affiche. Yaa ngi dégg, maanaam mbër li ñuy entraînement wee, ñu leen di jëloon di leen interview, loolu daf ma neex lool. Mais boo xamul loolu entraînement yi, boo ko xoolee si yenn mbër yi, di nga xam ne lii kat entraînement wu mbër la. Vraiment loolu moom mu si gën a neex si émission bi, si barke Sëñ Bamba.
Baax nga, yaru nga, yiw nga, tabe nga, liggéeykat nga, jàmbaar nga, waaye
Ginnaaw mu sant Yàlla, julli ci Yonent, sant sama ñaari waajur, di sant ñëpp. Ma la Gora Sock, nekk écurie Dóor Dóoraat, war a bëre ak Santa Gningue le 27 juin. Maa ngi bëre huit combats, sept victoires, benn défaite. Maa ngi war a bëre ak Santa le 27, Iba Mar Diop. Xam naa moom, gis naa chaque jour bu arbitre sifflé moom day ñëw. Loolu xam naa ko si moom. Xaw ma ne dina ko wane bi yoon, mais moom xam naa ko si moom daal.
Day ñëw def lan?
Non, saa bu ñëwee, saa bu ngeen jàppante, boppam mooy féete suuf, da lay jéem a takk rek. Loolu xam naa ko si moom bu baax.
Mën na la takk wala mënu la takk?
Non, mënu ma takk.
Lu tax mënu la takk?
Non, da ko mënul rek.
Ah, mais foog nga wax lu tax mënu ko quand même.
Dama koy dindi, moo tax mënu ko.
Bu la takkee da nga koy dindi.
Waaw.
Mais góor, gars yi ne nañ mënoo xeex, ah.
Ah, mënu ma xeex. Xanaa bala may xeex, nit ki mooy bëreel mu dëggal boppam, ñemee taxaw xaar bëre góor. Balaa arbitre di waaj loo xam nga moo jàpp la nga daanu, kon du ma xeex. Mais ku dëggal sa bopp kay xeex ak man, ma xeex yow. Bëre du comme dama kii, dama doon ko tarbi di ànd ak gars yi di entraîner, dem ba mujj ma ni mooy bëre mbapat quoi, di bëre ay mbapat Parcelles, Guédiawaye, ay Yoff, Ngor, Ouakam yëpp, di jël mbapat yi quoi. Dem mujj yenn saa yi su ma demee mbapat dinaan duñ bind booy bi, ma dem ci lamb séeréer bëre ji. Loolu moom yëpp ci lutte simple. Waaw, njariñ bari na trop. Di nga am condition, di nga jàng yeneen xeetu bëre yu bokk yu nga doon bëre, di nga am compétition bu doy yoo xam soo demee équipe bi ngay contact sax dinañ xam ne kii am na leen lu mu indi.
Ren ñaata combat nga defagum?
Man maa ngi bëri huit combats.
Ren jii?
Non, ren deux combats.
Ren def nga deux combats?
Waaw.
Deux combats yi nu mu demee?
Benn bi taal ngi neew def na recours, ñu jox ko victoire am, beneen dama daan boogaa. Lu may wax mooy sama suba reer laay njëkk a woo waa Cambérène ak waa Mbor ak waa Yoff, xam nga, waa croisement Keur Massar, croisement Cambérène, xam nga, ak waa Seras, sama gars yi nekk Seras, ak waa Suuf Pont, gars yëpp ñu teel a ñëw isaat ma bëreeg Santa ci karoon Yàlla daan ko.
Man yow Yàlla, rubrique bu ma gën a neex si Les Tigres mooy affiche. Yaa ngi dégg, maanaam mbër li ñuy entraînement wee, ñu leen di jëloon di leen interview, loolu daf ma neex lool. Mais boo xamul loolu entraînement yi, boo ko xoolee si yenn mbër yi, di nga xam ne lii kat entraînement wu mbër la. Vraiment loolu moom mu si gën a neex si émission bi, si barke Sëñ Bamba.
Baax nga, yaru nga,
Sénégal yëpp, di nuyu waa TFM, di nuyu aussi waa Yoff yëpp, autorités yi fa ne, muy autorité politique, coutumier, religieuse, ñëpp maa ngi di nuyu. Donc di wax ne man maay Santa ñi ngi ñu may dippale Tigre de Yoff, mais ma nekk si écurie Bombardier, waaw.
Say nombre de combats, victoire, défaite, match nul et la date bi nga war a bëre.
12 victoires et 6 défaites. Waaw, war a bëre incha Allahu le 27 juin si kantonu Yàlla, stade Iba Mar Diop. Waaw, appréciation bu rafet parce que man ni ma amee habitude di ko wax rek, ñun ñëpp ay athlètes lañu. Donc yaakaar naa compétition rek moom moo ñuy boole. Donc adversaire la bi nga xam ne suivre naa ko, xam naa ne jeune bu mu am talent la. Mën na bëre, gëm na boppam, bëgg na li muy def. Et je pense que ne tey aussi bu ma nangoo tey tàllal ko loxo, c'est par rapport ak loolu moo tax. Ñun mënuñu toog aussi di xaar ay adversaires yoo xam ne bëreewuñu. Ñun bëre mooy suñu liggéey, te doole ji aussi du fi toog continuellement. Donc à partir du moment où on a l'occasion tey ji am adversaire pour bëre, dañuy saisir boobu occasion, parce qu'on ne peut pas tey se concentrer ci ay adversaires yoo xam ne da ngay wax ne diw laa war a bëreel, kooku ne du ma bëre ak yow, ngay toog di ko xaar. Man boog personnellement du ma ko def. À partir du moment où j'ai l'occasion pour bëre te gis ne kii may bëreel war naa bëre ak moom parce que athlète la, am na ay talent, man je n'hésite pas, et cause pour laquelle aussi xam nga tey jii jël naa combat bi pour bëre ak moom. Je pense que continuer la même préparation que j'avais fait, parce que même combat bi ma perte dama ko préparer sérieusement, mais je pense que ne ñëw naa def yëfu xale ba daanu. Je pense que ne yëfu xale boobu mooy dañ par rapport à ce combat là. Ku ne xam na ne tey Coly Faye bi may bëree ak moom nekkoon na koo xam ne bëggoon na làmb ji, te aussi mbër la mu ngi xam ne tey Yàlla mu ngi def li muy def par rapport ak moom, mais ku bokk ci biir làmb la. Donc combat boobu aussi bu yaakaar naa ne bu méttee amul kuy laaj lan moo tax mu métti, parce que aussi Coly Faye c'est un lutteur talentueux.
Sa adversaire, lan nga xam ci bëreem, ban façon bëre lay bëre moom?
Waaw, suma adversaire gis naa ko muy bëre lépp, ah gis naa ko dina song, dina dóor mbot, comme li ma la wax rek, jeune la boo xam ne wax dëgg Yàlla bu dee lamb rek lamb mu ngi ci moom. Mën na bëre, gëm na boppam, bëgg na li muy def. Donc dañ koy ñaanal Yàlla, Yàlla lafal ko cat aussi, bañ ko teg benn gàllankoor. Mais on est dans un combat boo xam ne dañ ciy dem, ku ci nekk si ñun ndam nga bëgg. Donc damay ñaan Yàlla, Yàlla may ma ndam, mais aussi Yàlla defal ko jàmm ak salaam.
Kon nag ñoo ko gisandoo, mu nekkoon noonu nag affiche ñaari mbër yooyu di ki nga xam ne moo di Sant ak ki nga xam ne moo di Gora Sock. Lan nga may wax ci Gora Sock d'abord?
Gora Sock déjà son adversaire ak ni mu gentil, génn na ay talent, jox na ko cër, jox ko respect. Grand frère am la, donc NM la. Gis na ne Gora Sock mbër la boo xamante ne déjà ay combat am tax koo bari ci arène bi, mais ñu seet ne ren dafa performant trop ci lutte traditionnelle bi. Ay usine doole, mbër yi nga xamante ne ñoo akimoo ñi ñaa ñoo yor bëri simple bi, ñoom lay fekk seen ay 18 di bëri ñoom ay demi-finale di leen daan. Nee na il a ramassé beaucoup de nag ak beaucoup de drapeaux ren. Bëriwul ci arène bi, bi mooy deuxième combat am si je ne me trompe, mais mu ngi compétir parce que compétir la gëm. Donc chance yi actuellement boo xool état de physique, état forme bi mu yor, xool ko, c'est une belle bête boo koy xool ah. Il n'est pas mal, il est grand, jeune ba pare costaud ah. Yaram bi sax mën na la tromper ci ni muy doxee nii ak ni muy defee, mais ci mbër gën na ci biir moom.
Fekk attan na yaramam.
Attan na yaramam, mën na bëri aussi, te avenir la ci làmb ji. Su góorgóorloo tant soit peu rek dafay bokk ci làmb ji moom Gora Sock bi.
Loo may wax ci Santa Ñing?
Santa Ñing dafa def ay preuve am, gis nga li mu signifié 12 victoires ah. Donc bëri na bientôt mu bëri 20 combats, mi ngi jëm ci 19 combats am. Nekk ci Mbour Bombardier, nekk kuy use maanaam ni ñu koy waxee, nekk mbër moo xamante ne mbër muy bëree xalaatam la ak xelam. Donc ça veut dire que ni tey jii malheureusement que nag dafa tegale ay défaites yoo xamante ne ni mu ko expliqué léegi gis ngeen ko bu muy bëree la dernière fois moom ak mbër bi tudd Yanda, dafa ñëw ne xàcc dem da ko wuti di ko dóori waa jël ñaar tànk yi. Donc cette fois-ci dina jéem a rectifier. En tout cas daal jeunesse da mooy bëri expérience, et je pense que ne aussi bu ñu dee génne le favori du combat, dañuy jël ki nga xamante ne mooy le plus jeune, nekk Gora Sock, ne mooy favori devant vraiment son doyen bi nga xamante ne moom mooy Cent ans.
Da ngay faral di wax ni favori taxul gagné.
Taxul gagné, favori moom mooy rek ci papier yi, waaye ci biir jëf jë nag, ndax bëre il faut bëre dafa gaaw, dafa fatal. Ci benn action rek dafa def ci am. Mais nag mën nañu nattable teg ñaari mbër yi ne ah tey de diw am na 55%, kii am 45%, te loolu tamit logique na bu ñu joxee ci combat bi.
Kon nag loolu lañ leen indi ci diggante Gora Sock ak nga xam ne moo di Santa. Li ñuy def moo di résumé beneen combat bu xewoon ci stade Lat Dior de benn dëkk ñaari gaar Thiès kaay dëkku Sidi Diakhaté, àndoon ak ki nga xam ne moo di promoteur bi di Fallou Faye. Ñu nuyuwaat ci bu baax a baax kooku di Aïssatou Senghor, Senghor Sukandé la, bàyyi ko xel bu baax a baax, dem xooli résumé combat boobu.
Ki ndaanaan la, gis nga biiñ na ko, da koy bës mu toog, waxoon naa ko.
Daan na ko ba xoj ko, daan na ko ba xoj ko, daan na ko ba xoj ko. Yaawu Jaal daan na Sa Thiès. Sa Thiès de dina rey Métti numéro 2. Métti numéro 2 fayul, Métti 2 fayu na. Ndeysaan plaqué, ndeysaan. Oh, kal na ko janjang, dem radd, dem radd. Sa Thiès ndeysaan, xoolal Sa Thiès mu mag, xoolal Sa Thiès mu mag. Seck ndaanaa na ko wax ca cari càq doon na jël ko. Ñoom ñaar, ñoom ñaar, cari càq mboot na ko. Lu xew? Ah, nee na dama waaru. Lu xew? Xaaral ma noppi man. Lamine Samba ne woon na ma tànk arbitre yëkkatiwul ta loxo kenn bu ci wax. Putuxlu na ko, daw yëg na ko, buddi na ko. Ah, daw na yëg ko, dëgg na ko mbor. Ñoom ñaar wër na ko ndomba. Luy xew? Am na ndam ci suuf. Ah, dëgg na ko mbor. Luy xew? Ah, ah, lu xew? Lu xew sama cameraman Aliou? Lu xew Aliou? Lu xew Aliou na Boy Lin? Aliou na, Aliou na Boy Lin? Aliou na, Aliou na, Aliou na ndeysaan. Lu xew? Lu xew? Wuy sama nday, Boy Lin naan na suuf, Aliou na lekk suuf. Lu xew? L'enfant de Morolan ak bu ci dugg ndeysaan, ku ne jàpp nga ngembu. Oh, bu ci dugg ndeysaan, bon na ko mbon mu rëy. Oh, jël bi rëy na. Xale bi jinney bëre la, mi ngi koy yeede. Nee na ko ñu dem, tëgg na ko mboot ni ko ñu dem. Ñoom ñaar ña nga ca suuf, ña nga ca suuf. Lay sàmm doomu Morolan, xale bi jar naa bàyyi xel. Guy gi daa jàpp guy jilee ngi dóor, jilee ngi dóor. Guy gi plaqué na ko, jili plaqué na ko. Guy gi daan na ko, guy gi daan na ko jël bu rëy. Maa xala topp dóor yi, topp dóor yi rek. Papa Thierno Ndiaye da koy tere. Boy Bawol dóor na laa, Boy Bawol kal na ko dadd. Lu xew? Lu xew? Ay waay, Boy Bawol laan na landing ndeysaan. Sport nii la.
Waaye Moustapha, lan la?
Non Mati.
Non, lii lan la?
Ça fait rire. Ñoo ñaari mbër yooyu Mati ñoo doon bëree grand combat bi.
Waaw.
Gis nga parrain yi ci ginnaaw.
Waaw, mais maire bi dafa daw.
Di presse, ah bien sûr, c'est normal. Ñuy présenter drapeau bi.
Waaw.
Ah, mbër mi nga xamante ne dafa taxawoon nag.
Waaw.
Di xaar benn adversaire bi mu ñëw, moom taxaw na présentation am, jël nag débat débam.
Waaw.
Maanaam béjjénam samp ko.
Waaw.
Taxaw muy gàllaajam.
Waaw.
Benn adversaire bi ñëw yore bouteille am. Ñëw ba ci ba làng ak moom.
Waaw.
Daal di jël béjjénu sa waay.
Ah.
Xoolal, day sëgg jël béjjénam.
Daal koy seppi.
Waa ji xool ko, dóor ko kurpeñ.
Léegi ku daan?
Fii lay am lamb ji, fii lay am. Fii lay am Mati, lii mooy grand combat bi.
Mais dama bëgg xam kan moo daan ci combat bi.
Allah, waaw. Parrain yi ñoom ñoo gën a waaru ñëpp Mati.
Mais
Lu nekk ci làmb lay xew.
Mais maire bi nekk de Ousseff Bolt daax koo daw ah.
Ah bi bien sûr, en tout cas fa la ko grand combat bu mujjul am parce que lutteur bi après dafa inconscient. Te duñu xëmmali ko gauche droite yóbbu. Donc làmb ji fa la yem Mati.
Fa la yem daal. Ah, doy na waar, nañuy moytu loolu ci làmb yi nag. Ah, du doo loo xam ni lu rafet la. Résumé combat wa kii la ñuy ñëw, nga xam ne moo di Assane Ndiaye mi nga xam ne moo doon décoré nag Mbaye Maamu rek Mouhamed barki Dembo Ndiaye, chéri Amina Maamu Cissé, ah la doon décoré. Waaye nag ñu ànd ak moom ci résumé combat mi. Pape Doudou bu maa ngi lay ziar di la bàyyi xel bu baax a baax. Ñu ànd ak Assane Ndiaye.
Mun.
Rënkum daje, ñoom ñaar songoon nañu. Jàppoo Noiro féete suuf. Mbër Laay nga koy dóor pour mu sigi. Noiro tël na ko, ñu dem. Sajju nañu ñoom ñaar, sajju nañu ñoom ñaar. Mbër Laay ëpp wet. Noiro ngi force action bi. Mbër Laay féete nañu ñoom ñaar. Mbër Laay fi loxoom ser, sori na, sori na. Noiro dóor na ko pour am dara. Mbër Laay fetti bañ. Mbër Laay a ngi rokkas pour daraam, daraamul. Ñoo ngi ni dankum ñoom ñaar. Noiro fëggaat na ko, fëggante la ñoom ñaar. Fi ñu ne mbëru wet lañu. Mbëru bot na ko ñu ñëw, bot na ko ñu ñëw, bot na ko ñu ñëw. Ma ngay contacter ñaari juge am. Et Noiro, Noiro, Noiro. Ndiaye Malick seen nijoor, Wuli numéro 2 seen càmmoñ. Grand combat ba ngoog. Arbitre bi sifflé, génn seen diggante.
Mu nekkoon noonu nag moom itam résumé combat am di Assane Ndiaye Bawol Production. Mu ñaa dafa tëgg li nga xam ne moo di àjjuma wala tëgg li nga xam ne moo di, waaw, àjjuma ak dimanche yëpp.
Dimanche bi.
Ci moom la ñu ñëwaat stade de Yoff ba tey. Waaye balaa loolu ma may la li nga xam ne rek moo di xumbute, bokk ci bàkk, bokk ci li nga xam ne moo di xumbute gi nga xam ne mooy faral di xew ci biir stade yi. Ah, nuyu ci bu baax a baax ñi ñuy seetaan, aywa.
Li ngay log di saagay ndey, boo ko wonee man ngaa rey ki la koy naa du ko jaar ñi xam na fa ngay teere. Way aduna du ma ko jaay doole. Waaw waaw. Li ngay log di saagay ndey, boo ko wonee man ngaa rey ki la koy jaay du ko naan ndax xam na fa ngay teeri. Muy àdduna yaay du ma ko jaay doole.
TFM Médoune, xam nga ne kontaan naa. Médoune, Médoune, yaa di ma ca doona ay Tahir Aan nee na Tahir Aan waaw waaw.
Mbal Diagne, Mbal Dako Diagne, Elimanu Gandiol. Gis naa armée, armée jaare ngay maam, armée gi, armée gi nii roy dul duro piir Sirali Dia Britane ayib ayib layib layib Bilati fa.
Nekkoon résumé sëñ Modou Niang wala nag nekkoon xumbute, nekkoon noonu loo wax ci xumbute.
Xumbute bi fi ma ci ñëwee rek mooy damay daagu dem ba fi ñu naan camp pénal, ah, Sunu mbokk détenu yi fa nekk, donc dañ leen doon tëggal làmb. Mati, ma gis fa ay mbër. Championnat bu neex, tournoi bu neex, ñu bëri ko ci discipline ak respect.
Mais ni ñoom ñi ci biir dañuy soxla loolu.
Ba muy oui, parce que man c'est la première fois ma dugg ci cour bi, la cour. Parce que c'est important nag, parce que ñooñu tamit dañ bokk ci société bi ba pare.
Ci société bi lañ bokk.
Gars yi soxla leen pour ñu am seen ñu mën a dellusiwaat bu ñu génnaatee.
Dëgg la.
Mën a bokkaat. Am na ci koo xamante ne génnoon na malheureusement, ñëw ci làmb ji bëri benn combat, mais teewul delluwaat na. Mais tamit conseillé nañ ko parce que am na jëmmu mbër, am benn mbër, am yëfu mbër. Ak yeneen yoo xamante ne mu ñu ko fa expliqué keroog, xool yi tooy na, mais kontaan nañu quand même. Donc ci la ñuy jaar remercier bu baax a baax ki nga xamante ne mooy jaaji mi nga xamante ne vraiment ñu ngi rafetlu liggéeyam ci administration bi mu nekk, fu mu ci nekk rek da koy defar ba mu baax. Loolu moom lu ko Sénégal xamul la. Mais en plus nag y a un parrain boo xamante ne non seulement ñëwul sax pour nekk parrain, mais dafa ñëw pour épauler li nga xamante ne ñoo nekk ci maison bi, moom mooy Tahir Anne. Tahir est venu ak beaucoup de moyens. Ah, yi fa waroon yëpp moo ko def. Taxaw détenu yi, ànd ak gars yi. Vraiment c'était vraiment beau ce jour là ñu ñëpp ñu ngi kontaan. Ñu yaakaar ne nag war nañ ko mun def fi nga xamante ne moom mel nii mooy 100 mètres. Ñu yaakaar ne aussi ñu war nañ ko mun def fi nga xamante ne moom mooy Cap Manuel.
Cap Manuel.
Promettre nañ leen ko nag quand même. Ah, nous sommes prêts à venir assister suñu doom yooyu, suñu jarbaat yooyu. C'est des jeunes yoo xamante ne c'est entre 18 et 25 ans. Ay njuum te dugal leen fa.
Dëgg la.
Ay yëf xaay dugal leen fa, ñu war leen dellu siwaat.
Dëgg la.
Naka la ñuy dellu siwaat nag? Moom mooy ñëw leen jege leen appuyer.
Boole leen ci.
En tout cas daal, le monde de la lutte est prêt pour ñëw di approcher si ñi nga xamante ne mooy maison d'arrêt yi pour assister ñi nga xamante ne ñoo fa nekk, sur l'accord bi très très sincèrement et sur l'accord encore ki nga xamante ne mooy le directeur de l'administration pénitentiaire di monsieur Diallo, nekk ku baax aussi. Ñu ngi rek ñaan ñu ubbil ñu bunt yi rek, ñu ñëw jàppale suñu doom yi, conseil leen. Bu ñu mënee alléger aussi, mu possible aussi, ñu tànt ko, parce que Sénégal lañ nekk, am ay xale yu juum def ay erreurs yoo xamante ne yu ndaw la, yoo xam ne conscient wuñ ci. Bu ñu demee ba conscient nag, ñëw leen ko alléger, dimbali leen, féexal leen peut-être.
Dëgg la. Damay faral di wax ni àdduna ak weeru koor yam, jàppal ne bu dog jotul juumu mënta wees. Ba tax nag ñoom ña fa nekk ñëpp ñoo ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax te leen di xamal ne ci société bi la ñu bokk. Ñu résumé combat wu Serigne Modou Niang yi nga xam ne nag dimanche la xewoon, dellu si waat ak yéen. Àndoon nag moom ci résumé combat yooyu lee nekkoon Serigne Modou Niang dimanche bi la weesu. Nefani Niang moom itam, ah, nee na Mbaye Fall nee na mooy kii jàpp ci li nga xam ne moo di Facebook yi.
Très bien.
Ci L'Oeil du Tigre ñu koy bëggee baax a baax. Nefani Niang Colobane, ñuy bàyyi xel ci moom baax a baax ak Salissar. Salissar nag mu ngi foofu ca Géejuwaay Gueule Tapée, ñu koy bàyyi xel moom itam bu baax a baax. Moustapha, dañuy ñëw nag ak li nga xam ne moo di Leewtoo ak ki nga xam ne moo di Youssou Lakone. Tey moom mooy suñu gan ci Leewtoo. Kon nag Youssou, yow la ñuy déglu.
Bon, man maay Youssoupha Lakone, donc nekk chef d'entreprise dëkk Cité Marine Derklé. Alors je suis candidat à la mairie de Dieuppeul Derklé sur la liste Bës du Ñàkk.
Luy sa xalaat ci powum lamb mi gone yu jugtoo ñu di ko seetlu sax ba ci biir.
Ci réew, état dafa war a am une politique sportive.
Une politique sportive mooy loolu, dès le bas âge lañ koy commencer. Donc la pratique du sport, déjà dès le bas âge lañ koy commencer ci xale yi. Xale yi, on les encourage à faire du sport, non pas à faire de la lutte, à faire tous les sports. Donc xale bu nekk mooy choisir lan la bëgg. Donc je trouve que ça, c'est une bonne chose que les enfants au moins xam lan mooy sport ak lan mooy la pratique du sport tout court.
Gëm nga ni lamb ji di suñu cosaan mën nañ koo yóbbu fépp ci àdduna bi ba ñépp mën koo xam?
Boo xoolee taekwondo, c'est un sport la boo xam ne coréens yi ñoo créé di ko pratiquer. Fexe nañ léegi ba taekwondo nekk discipline olympique. Tey jii soo xoolee beneen sport ak beneen sport, ci ay dëkk lañ ko sosee, ñu fexe ko exporter ko ba mu dem ci yeneen dëkk yi. Donc la lutte suñu fu bopp la. Lu sumo, soo demee, boo demee à Bercy, y a la journée des Japonais. Sumo dafay am, te sumo c'est un sport typiquement japonais. Te léegi ñi koy pratiquer ñeneen ak ñeneen ak ñeneen la, parce que voilà, nit ñi dañuy identifier ci sport. Sport nag mooy la pratique de l'être humain muy def sport. C'est kooku dañ koy conseiller képp ku munti nekk, surtout nag lutte bi nga xam ne fii la sosoo ci Sénégal. Ñun dañu war a fier de notre lutte, de notre sport, de notre sport national. Fexe ba mun ko exporter yeneen dëkk yi, nañ ko fexe ba mu nekk lu attractif, loo xam ne nit ñëpp ko gis gis ci sa bopp. Yaa xam africain nga, yaa xam un sportif nga. Donc la lutte est vraiment exportable.
Bëre, ana luñ ci mën a seetlu, moo xam lu baax mbaa lu bon?
Xam nga, il faut pas stigmatiser la lutte, di wax ne lutte bi dafa am sport bu ñuy pratiquer ci monde bi fii, am na lu positif ak lu négatif. Li positif nañ ko jël améliorer ko, li ci négatif ñu rectifier ko. Mais li ci négatif ci biir lañ koy waxtaanee, xool fan la négatifee, ñu jéem ko rectifier. Mais ŋàññi benn sport naan sport bi sport, mais lamba dox, lamba yegg foo xam ne ku mu neex dugg ci, ku bëgg sax siiw léegi ci làmb ngay wax. Donc làmb li ci négatif nañ ko waxtaanee ci biir, améliorer ko, améliorer texte CNG yi. Man mi de, li may njëkkoon proposé sax, suñ ma bàyyi woon ci làmb ji, lutte bi dama koy organiser franchise, une franchise comme le basket américain est géré par une structure boo xam ne bokkul sax ak l'État américain, ñu koy woole franchise, moo xam ne ay nit ñoo ñëw dugal seen xaalis ci làmb, defar ko ba nga xam ne day nekk loo xam ne ñëpp dañ ciy gis seen bopp.
Loo xalaat ci mbër muy lëkkaloo politicien?
Loolu lutte ak politique, yaakaar naa dañuy war a ànd di ànd di ànd lu bari, parce que même les lutteurs, c'est des hommes politiques. Parce que dès lors que nga nekk nit bu siiw, nit ñi yaakaar ci yow, nit ñi gëm la, dem ba def làmb loo xam ne dañ ci identifier seen bopp. Donc je pense que ñooñu ñooy politiciens yi njëkk yi. Politiciens yi ñeneen ñi nag, ñi nga xam ne ñoo bëgg a xool ni ñuy doxalee réew mi, donc ñooñu dañu war a lëkkaloo xool lan mooy njëriñi kii ñii ak njëriñ ñële. Ñële notoriété la ñuy wut, ñii am nañ notoriété, nañu ànd xool na la rafetee, ñu ànd ci ànd bi, ñu àndee ko.
Kan mooy sa mbër ci làmb ji?
Sama mbër moom, sama mbër Mbaye Gueye moom mos a nekk sama mbër, waaye ci bàkku maam Gorgui Ndiaye ak Falaye Balde gintee moom jaraloon nañ lu ne. Waaw, donc mais sama mbër moom mel na rek la. Mun naa am sax su ma ko waxee dañ naan man li nga toog fii la, mais benn mbër laa mos a am te moo tax ma dugg ci làmb ji, mooy Moustapha Gueye.
Ban jël moo la gën a marqué ci sa àdduna?
Jël bi ñu gën a marqué mais ba nga jëlee Aliou Diouf, ñu ne moo la mën, ngeen dem làmb ja nga daan ko ñaari jël ci benn combat, ñetti jël sax laay wax. Donc loolu bi ma ñibbisee dafa mel ni dama mel ni ko perte 10 kilo, te boobu ñun ñëpp ay ndaw la ñu woon, waaye boobu jël ba bokk na ci li ma gën a marqué ci làmb.
Ban message ngay joxe ci campagne électorale bi, ci wote yi ñu dëgmal?
Les hommes politiques yi nekk ci réew mi, réew mi dafa laaj dal, nit ñi nañu ànd ak dal, ànd ak seen sago. Élection, c'est le peuple qui décide. Nañ dem élection, ku ñu gagné ñu gagné la, ku gagné dem, yaa xam yow xam ak loo bëggal sa quartier ak sa gox. Man nag li may lancé mooy damay lancé waa Dieuppeul Derklé, nga xam ne fa laa bokk, muy Dieuppeul Derklé Castor, nañ dem ci élection yi ci jàmm ak salaam, ànd ak dal. Ñun ñi nga xam ne dañuy xëccoo, Yàlla nañu Yàlla may ndam ca la ñuy defi, te ndam ñu jig ñu, incha Allah.
Amin. Ak képp ku bëgg a nekk maire, ñu ngi ko koy ñaanal. Sama xel jàpp kooku di Tabaski Fall, nekk foofu te Cilmaxa, sama xarit, mu koy bëggee di bàyyi xel ci ba mbaax a baax, ah, ak ñi ko bëgg nekk ñëpp. Moustapha, fi ñu toll nii dañoo nekk nag ci élection yi, nekk ci li nga xam ne moo di bis yu mujj yi, ah.
C'est vrai Mati, li ñuy déplorer rek mooy violence bi ci am rek.
Surtout, surtout.
Parce que tamit comme ni ñu koy defee rek. Élection présidentielle bi jàll na fi ci jàmm ak salaam. Du ñàkk ay échauffourées yi ndaw ndawaan. Mais élection locale nag, ni ko xale yi di jëlee nag. Surtout nag li ma ciy gën a déranger nag mooy liñ ciy tudd mbër yi. Mais mbër yi nag nañ def très attention, parce que ya am na lu xew à Rufisque, ñi dañoo arrêté le lutteur Bi nga xamante ne moo tudd Mamaya. Arrêté lutteur bi nga xamante ne moo tudd aussi Doomu Dangu depuis dimanche. Parce que dañ doon xeex la ñu wax. Mais bu ñu fàtte ne le CNG ku ñi mi nga am ay bët ci mbër yi nga xamante ne dañuy def ay violence ci biir. Lu mu mun doon ci àdduna. Tant que saison baa ngi fi rek, ñu ngi lay contrôler. Et buñ la xasee jàpp nag ba nga condamné ba ñu tëj la, boo ñu boo dellusee da nga yàq say papiers, dootoo mën amati licence.
Da nga yàq say papiers sax déjà.
Donc nag nañ xam ne élection gox-goxaan la, ñu def ko ci yar ak teggin ak discipline, dem defi ko, et puis après kii ñi gagné gagné, ñi après ngeen continuer, la vie continue.
Extrait nee na ma dinañ ci ñëwaat incha allah.
Merci.
Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal ñoom ñëpp ndam, waaye ndam la ñuy ñaan mooy mu sedd guy ak glace, bañ kenn bañ cee xeex, kenn bañ cee xuloo. Yaakaar naa ne carte rek arme la, yaakaar naa ne moom la ñuy xeexee, moom la ñuy xuloo. Ñu ñëw ak yow nag ci li nga xam ne tey jii moom nga def ak guy gi. Di jàkkaarloo bu am solo ak doomu Thiénaba bi, ñi ko bëgg a dégg wala ñi nga xam ne nag ñoo xam woon guy gi bu baax a baax, c'est l'occasion pour ñu xam ko bu baax a baax, parce que nag ay kàddu yu am solo la ñu dénk. Nañ dem seetaani jàkkaarloo ak guy gi, dellu si waat.
Guy gi.
Man président Macky Sall, maa ngi seetaan L'Oeil du Tigre ci TFM, muy émission bu am solo ci wàllu làmb ak wàllu sport, ak Moustapha Guèye, di ko féliciter surtout ci émission bu rafet.
Déglu leen ma nettali leen benn xale bu ma fi dajeel, ni mu yaroo de man sax na ma, oh, ni mu yaroo de man sax na ma.
Guy gi, équipe bu Lady Tigre mi ngi leen nuyu, di la ñaan nga présenté wu, wax yow yaay kan.
Waaw père, d'abord maa lay fay, sant Yàlla, julli ci na, sant sama ñaari waajur, nuyu sama sëriñ Saya Seck borom ndigal, di ñaan Sénégal Yàlla fi jàmm yàgg te wër, nuyu maam Cheikh Ahmed Tidiane, xalifa général Thiénaba, nuyu waa Thiénaba bi yëpp, nuyu sama papa ak suma yaay, nuyu ñuy bëggee guy gi yëpp, suma yaay Wara Sarr, suma grand nas, suma waa Gàlle ba ma kenn, suma booy ñoom Zé Bolo Rose Baro, gars yi xam nga ñi xam dañuy bëggee guy gi, sama grand Malick sa wóoru maire bi ak waa cité comico gi yëpp quoi, nuyu Léegi Tigre, nuyu la père Tafa Gueye.
Merci beaucoup guy gi. Donc guy gi, ñu ngi lay laaj aussi ba xam yow, est-ce que mën ngaa dem am combat bëri ji ko sans sponsor am?
Déedéet, loolu koy mënul nekk père, loolu koy laaj bu positif la, loolu positif na, laaj bu positif la, mënul nekk. Sponsor ñooy fay mbëri, bii fayu mbëri, làmb li ci nekk dafa yaatu, yaa ma ci gën a xam, loolu mënul nekk, mënul nekk, mënul nekk.
Ah kon donc nan nga gisee sponsor yi dëddu làmb ji woon ko ginnaaw?
Mais sponsor dëddu làmb ji moom, damaa def ni état bi am na ci part de responsabilité quoi. Bu leen imposé woon ne leen carrément jàppale leen kii bi, dinañ ci jàpp quoi. Comme état bi fi nekkoon, état président de la République bi fi jógee boobu, dañ daan imposé sociétés yi neen carrément kat dugal leen ci li, dugal leen ci la, wala promoteur war a tëgg ñëw ci état bi, état bi jàppale ko dara, yooyu feeñ na ci quoi côté boobu, sama gis-gis bu gàtt nag waaye.
Guy gi, est-ce que am nga jabar?
Non père, ama jabar.
Amoo doom?
Non, jamais, ama jabar, ama doom, jamais.
Lu tax amoo jabar, guy gi?
Waaw, mais dafa jotagul rek, bu jotee rek yomb, parce que gars yi ma doon àndaloon ñëpp am nañ jabar, ñaari ci des booy seet muy formation ak Baye Mor, mais ñëpp am nañ jabar, ñëpp am nañ jabar, mais man fan yi rek bu jotee incha allah ñu ko def.
Làmb ji sans arène nationale, noo ko gisee? Ay problème mu fu ngeen di bëree am ngeen ko?
Non, loolu moom du yoon moom. États-Unis boo fa demee tey jii di nii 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 nii, am nañ seen football bi, seen lu ñuy wax game, xam nga ci dara, ak seen boxe bi ak seen riij bii bi, benn bu ne am nga sa stade, ay stade, stade, stade bopp, benn bu nekk laa la wax. Waxuma la na ñun Sénégal dañu war am suñu stade bopp, loolu force la, loolu moom force la uniquement, du lu ñuy ñaan, parce que mooy suñu sport national, te sport bi li muy génne wala sport bi tey ñu koy suivre ci làmb ji demewul noonu ci football bi. Kon dañoo war a jàppale suñu sport bi, te xam ne jeunesse bi ci nekk tey jii ñoo mën a jàppale réew mi ëllëg. Te làmb li ci dund dafa yaatu, wax naa ko chaque jour. Mbër mi li nekk këram di nga fa fekk 15 boy yoo xam ne nii booy comme ay bukki dañuy warax, xam nga day metti, waaw, te lépp ci mbër mi lay jógee.
Am na gars yu taxaw bañ ne arène nationale bi kenn du ko tabax fii ci Pikine, lan ñooñu lan ngay yóbbante si ñoom?
Waaw, ñooñu moom dañ leen di ñaanal rek, parce que tamit comme ñoom fa la ñu suturloo, xam naa wàllu suturloo lañ fay wax, seen tool yi ñu fa def ak affaire yooyu, mais état bi dimbal leen am ci luñ jàpp rek ñu def ko fa quoi. Mais dañ leen di ñaan rek, mais état bu ko bëggoon def moom, xam nga mën na leen def dara, ñu jox leen dara wala jox ay tool ñu jàpp ci quoi.
Actuellement guy gi, foo toll? Da nga nekk ci noppalu wala yaa ngi continuer entraîner ba léegi?
Waaw, maa ngi entraîné, benn séance laay def, damay xëy dayu ànd ak Zé dugg ci géej gi, Zé sax mooy diriger quoi, na ma lii ngay def, lii ngay def, lii ngay def, lii ngay def.
Mais gis nañ ne depuis bi nga bëree ba léegi tamit da nga xaw a mel ni xaw a perte tuuti poids.
Waaw, parce que perte poids bi tamit baax na ci quoi, parce que Mor Fadam moo ma ko wax non, poids bi nga yor baaxul nga di ko continuer quoi, mun na la handicapé. Te moom champion d'Afrique la, xam na lu mu ci xam, moo tax quoi ñu xaw a perte poids bi. Mais niñ ko perte teewul ñu ngi maintenir suñu forme. Waaw, ñu ngi maintenir suñu forme bu baax.
Ok, mën nga ñu may tuuti explication ce déroulement ce combat ak Zoss, ni nga gaañoo, ni nga fajoo ba fi nga toll nii?
Waaw, ni ma gaañoo moom dama koy waxaat quoi. Ñëw naa, def naa li ma war a def. Yàlla bis boobu Yàlla moo ni loolu mooy am. Neexul benn jaam, Yàlla looloo ko neex. Ñaan ak suñu borom. Début bi metti woon nañu, mais dañu ko ànd ak suñu borom, ay jullit lañ. Su doon defuñu lu ñu war a def, mais def nañu war a def. Ñëw nañ, jàpp na deux baaraam, bàyyi jàpp ñaar, bàyyi jàpp benn, mu damm. Maa ngi ko expliqué sama jàkkaarloo, ma ne ko Père Tapha Gueye mi ngi fa woon, teg na lii de tigre ne lii ñu gis benn baaraam la. Ñu jël vidéo ak beneen vidéo boole yóbbu CNG. Kon yaakaar naa bi ñu yóbbu rek fu wóor lañ ko teg quoi, mais bu doon lu wóor duñ ko def quoi. Mais biñ demee tamit mu am nu mu demee, nu ñu waxee CNG, comme ni ma ko waxee, ñu woo Remo, Remo ne du ma wax ak mbër. Loolu xaw maa métti tey it gaañu naa CNG, kenn woo ma.
Guy gi, dinaa la dagg foofu. Lan nga waxanteeg Remo ba mu ne la du ma wax ak mbër? Parce que loolu c'est inadmissible.
Remo dañoo xëy nas woo ma ne ma ñu dem, woo nañu set médecin bi, woo nañu fële CTO. Ñu dem, sama ménager pa la woo Remo ne ko maa ngi ak guy gi. Ñu ma jël téléphone ne ko allo père, kooku ma ne ko man la guy gi. Mun man du ma wax ak mbër, ah ma wax mbër. Ma mer foofu génn dem sama yoon.
Pourtant moom mbër la woon ah.
Dëgg même bu dul loolu, man Yàlla xam ne xaw ma ko, suñ jàkkaroon barke Mouhamed du ma ko xam, wallahi wala zim turam laay dégg rek.
Guy gi, mën nga ma expliquer mbër su gaañoo ci làmb ji nan la war a def ba faju ci ndigalu ci lépp, nan la mbër war a def pour faju?
Mais comme que ñun père dañoo am licence di dagg suñu assurance, am lu ñuy fay, te loo xam ne bu ñu wàccee yoon lu ci bëri duñu ko may, dañu koy dagg. Kon yaakaar naa nit nu mu mën a mel rek, même bu loxoom faxajee sax, li gën a rafet ki yor wàllu damm dammeeg wala rëq-rëq yi, ñaanuñu ko Yàlla mu woo mbër mi alors foo toll, wala CNG def délégation ñëw, ñaari nit Thierno ko ak keneen ñëw, ñaari nit ñëw ci kër mbër mi ne ko da leen massasi. Loolu dina wàññi violence, dina tax mbër mi tamit gën a yëgaat CNG, dina tax mbër mi tamit gën a joxaan gëdd CNG. Mais da ngay toog fi ngay toog, sol sa costume, sol sa cravate, di bind bic, bu mbër gaañoo doo ko lijjanti, doo ko xool, te ngay lekk ci xaalis mbër mi wala nga dund ci xaalis mbër mi wala mbër mi nga nekkal ko fi. Loolu rafetul, jaaduwul. CNG ñun suñuy mag lañ, suñuy nijaay, seen doom lañ, seen rakk lañ, seen jarbaat lañ. Mais mbër gaañu si nga ñëw ci allo mbër, ñun de waa CNG ñoo fi ñëwoon, waaye nag lii ak lii, même bu doon ñëw di la xas sa kër wax la loolu, dugg bañ fay dugg rek dina defalaat lu bëri ci CNG, dina defalaat lu bëri ci mbër mi diggante ak CNG. Mais nag gaañu déggoo ci kenn, kenn fajul la, nga faj sa bopp, tourné soo bëgg sa ménager bu bëggee wax ak affaire yooyu ñu ne doox, loolu rafetul, te ñun dañuy fay.
Ok, léegi bu ko nga xam aussi sa baaraam bi fan la toll ci amélioration?
Waaw, baaraam bi comme ni ma la ko waxoon rek, dindi naa ko. Bi ma dindee affaire bi léegi li des maa ngi koy dàmp ak gereesu bëy. Waaw, parce que man xam-xam boobu la am pour faj ko, waaye gisuma CNG ñu ne ma médecin bi la boole. Xanaa sama médecin maire Wara Sarr, maire Mbaye ki ma boole loon mu koy defal ay traitement. Dèjà maa ngi war a waaje dem état kii Napoli, sama benn grand Tafa, pour mu am médecin bu ma boole pour médecin yax la quoi.
Guy gi, est-ce que jot nga jàng école?
CM2 laa bàyyi. CM2 waaw.
Lu tax?
Foofu la gars yi di bàyyee.
Guy gi, est-ce que am nga idole ci làmb ji koo xamante ne royukaay la?
Saa Kajoor moom mooy sama idole.
Saa Kajoor?
Saa Kajoor numéro 2 mooy sama idole, moo tax ma bëgg bëre.
Sa ban defet moo la gën a naqari, nga tëdd nelawoo, nga nekk di ko waajal vraiment pour def nangam?
Zos ba ma njëkkee daan bu njëkk ba, chaque jour 8 heures laay tëdd ci lal. Sama booy duñ ma bàyyi ma fenn. Chaque jour 8 heures laay tëdd ci lal, 8 heures. Zos ba ma daanee bu njëkk ba 8 heures, barke Mohamed.
Waaw, lan nga ñu expliqué ci combat boobu? Lan moo la ci?
Bu njëkk ba ñëw naa, xam naa ne maa ko ëpp doole. Mais dem naa ba ci biir xam ne làmb ji rek du doole léegi. Faaw nga am xalaat, am conseil, di teel a tëdd, di moytu lu bari. Te jamono boobu dem nañ ba ni ginnaaw suba laay bële, ma jël scooter di ko dawal. Barke Mouhamed, scooter di ko dawal. Dem naa ba ay ñoo xam ne Zos da leen yónnoon, ma toogoon ak ñoom di lekkandoo, di fowandoo. Defoon naa ne keroog bu asamaan doon wàcc, Yàlla jégal ma ci kàddu yi, dama ko naan noonu delloowaat ko, tey moom maa fi nekk. Mais nag Après combat bi ma ñëwee mel ni rëboo ci stade bi, xam nga affaire du foofu.
Léegi nag après combat bi?
Zos ndax ma Déggu ma la, animation tout lépp laa def, non pression, pression sax du ma ko am ci làmb.
Da nga dawal oto indi ko ci lamb ji am.
Ñëw gaayan sa waay nax ma, ma daanu.
Ma jàng ci biir stade bi lu bëri ci ñi ma àndaloon, staff bi, mbër yi.
Comme lan?
Lépp li yàq lu bëri. Moo tax bu boobaa ba léegi sax xam nga ni guy gi beneen guy gi moo nekk. Lu bëri maa koy defaral sama bopp. Lu bëri, parce que mbër tamit faaw nga am loolu gàllankoor nga doog a xam ba xam nga mbër nga am doo mbër. Combat bi ma gën a daan mu neex ma muy maag Ama Baldé. Su maag Ama Baldé, mun naa ne yow mennum yow yaa ci def sondage boo xam ni aw na yoon quoi. Sondage direct lay wax télé quoi. Mais ñii ñëpp dañoo jël sondage bi jox ko Ama Baldé, mën na bëree, doomi mbër la, day matt jaan ji, am na gàllaaj, affaire yooyu. Guy gi mënul bëree, benn kale la am.
Ah so non, mën nga bëri.
Après non, moom laa la wax nii, après yow ba nga defee sondage nga leen carrément Benn kale boobu mbër mën na ci ub làmb.
Kenn ñi wax guy gi mënul bëre.
Man su ma ko yoroon dama ko daan yokkal mu ni, mais dama ko ni bàyyi ko. Ma jàpp kale kii boobu nga waxoon. Ñu ne ba ci làmb ji affaire yi gën a métti quoi. Rapporteur yeeg su ma demee ba war a signer sax contrat, am ku jël micro bi way xaw maa grillé ba ma ne sama bopp ba ma war a bëre, ñu jëlaat micro bi yëpp ma koy xalaat ci làmb ji. Mais bi may liggéey États-Unis liggéey naa la loolu, rapidité bi ak longue distance bi. Su ma ko defee booy bi daan parce que ëpp ma doole. Léegi loolu ma liggéeyoon nag jàppale ma ci combat bi ak ñaanee ñaane suma ñaari waajur, ma am ndam quoi, muy bis bu ma neex.
Mais xeex bi ngeen xeex ci plateau 2STV bi nag, lan moo xewoon foofu avant ngeen di xeex?
Waaw, xeex boobu tax na sama combat gën maa yombal sama combat.
Dama koy humilier, naa ko duma daan ko, barki sëñ Saliou.
Moom mii. Mais Ama nag waa ji am na doole de. Ndegem it bu ma waxee.
Su moo dafa xaw a yomb quoi. Yow sama tey yow ma ne ñaari gauche droite rek.
Eh non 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 non, fii bu ko fi kenn, bu ko fi kenn maye waay, jàppale leen ma. Bu la ko fi bu ko fi.
Dañuy xeex, dañuy xeex, lamb ja yàqu. Allo allo, déet déet.
Parce que booy bi tànk pied droit bi kenn du ko laal, te pied droit bi laa ko doon songee. Mais bi ñuy xeex fekk 16 kaw su lañ teg, ma daw di ko jël, mu def changement de pied, jël ma bal ma, ma teg sama loxo dem quoi. Ma ne voilà kii moom tànk Waaw, ma daanu.
Nga daanu quoi. Kon foofu la jëlee jëlam kon.
Fa laa voilà, ma ne ko heureusement kii tànk moom soxla ma ko ci koom. Moo tax boo seetee lamb ji yëpp daa ma tànk baa ngi nii, ma ne ko baax na. Moo tax bi muy bëreeg Malick Niang, maanaam Malick Niang bis boo jàppee tànk bi yàqu nga, kii tànk bi kenn du ko laal. Loolu day am Tànk droite bi daal kenn du ko laal.
Ama kon dafa mën bëre tànk. Njàng, nekk élève di jàng boole ko di bëre, lu mu nekk la lu mënta nekk?
Bien sûr.
Naka lay tëddee loolu?
Nekk élève di jàng. Am nañ ci benn mbër boo ñaa daana ko doon na ko def, def naa léegi la ko arrêté. Man su ma ko conseillé dama naan bu ko arrêté, yàqulu ko dara ci ay jàngam. Parce que entraînement même boo jàngi woon ba ñëw wala nelaw bu la neexee, entraînement ay science la rek. Entraînement looy def sa bopp la, ay science la nga liggéey te 30 minutes wala une heure de temps.
Mu nekk noonu guy gi, mais mu wax lu am solo digganteem surtout ak Ama Baldé.
Oui, parce que tamit action bañ songante noonu ba mu daan ko jàng na ca. Te tam boo
Moom laa gisaat ngay def ak moom noonu ci entraînement yi.
Surtout que sax cosaanu làmb dafa mayewul ngeen def signature de contrat ñu daan la. Donc mën nañu rek ci njortu mbër que ne Ama Baldé jël ba mu amoon ci guy gi mu ngi ko am avant la lettre. Dafa am ndam ci guy gi avant combat bi. Donc biñ ñëwaatee aussi si nga bëri bi Ama Baldé bëri bëri na ba naaw façon fu ne, mais teewul rek guy gi di ko maîtriser, di ko maîtriser ba ni mu ko daanee. Mais Mati, ma bëggoon ñëw tuuti rek pour delloo soit tuuti guy gi rek ci digganteem ak li nga xamante ne moom la wax ci faju CNG. CNG faju bi dafa am charte ah.
Dinañ ci ñëwaat léegi parce que maama moom mooy wax que ni temps bi xam nga fi ñu doon dañoo nekk ci période coupe du monde et après am na luy Am na lu war a jàll après ñu dañuy dem ci allo docteur.
Am na lu war a jàll. Ba Il faut ñu fàttali ko ne bon, en fait c'est important des choses. CNG ñi fa nekk dunduñu xaalisu mbër, lekkuñ ci xaalisu mbër, naanuñ ci xaalisu mbër. C'est des cadres, des professeurs, des responsables. Ñu yor seen teraanga pare toog bëgg mbër di jàppale mbër la. Mën na mer nag ndax li ko Raymond wax loolu, bu fekkente ne am na vraiment c'est déplorable ah, lu ñu war a gëstu, lu ñu war a xoolaat la.
En tout cas guy gi ñu ngi koy encouragé, di kontaan ci accueil bi ñu accueillir ak ni mu souple woon ak ñun ak ni mu àndee ak ñun ak émission bi def rafet na trop.
Mbër kaamil la, xaritu Jibi Sila foofu ca diwaanu Amérique. Guy gi ñu koy bàyyi xel bu baax a baax. Li ñuy def moo di ànd ak docteur Fat Bintou Seck mi nga xam nag yàgg nañu ànd ak moom, mu am na mu def ak ñun ci Allo Docteur. Taa dégg ngeen wax ma la gën a neex ci li nga xam ne moo di émission L'Oeil du Tigre.
Maa ngi leen di sargal bu baax a baax, di nuyu téléspectateurs yi ñuy seetaan bu yépp. Rubrique bi ma xam ne moo ma gën a intéressé ci L'Oeil du Tigre mooy Allo Docteur. Allo Docteur nag, lu tax mu intéressé ma, dafa fekk ni innovation la. Émission làmb yàgg na fi am, mais ñu inséré ci Allo Docteur, loolu moom lu ma neex la. Lu tax? Parce que dina permettre mbër mi nga xamante ne mi ngi bëre am opportunité wu xam li mu war a def ak li mu warul def, lan moo baax ci moom ak lan moo bon ci moom, lu ko sport permettre ak lu ko sport permettre. Ndax bu ñu fàtte ne bëre day jeex, nga xëy suba nag mel ni Tafa Gueye war a def après bëre bi lan moo fa nekk ci sa wàllu wér-gu-yaram. Donc Allo Docteur daal, innovation boobu musta am dëgg-dëgg, gàcce ngalaama.
Ci nutrition, ci lépp li ñuy lekk ñun ñii doomu aadama, dafa am li ñuy woowee six familles d'aliments. Six familles d'aliments indispensables mooy yoo xamante ne il faut que nga lekk ko pour que nga mën a am nutriments yëpp, maanaam ferñeent yëpp yi nga soxla pour mën a dund dund bu normal. Six familles yooyu mu mooy premièrement fruits ak légumes. Fruits ak légumes, ñun ñëpp xam nañu lan la. Légumes mooy suñu carottes ya ak chou pommé, batañse, légumes yi ñuy gis ci ceebu jën, mais légumes aussi ñu am ci ñuy lekk crudité par exemple le soir, yooyu yëpp ay légumes la, ak fruits yi, pomme, orange, poire et cetera. Yooyu ñaar benn famille la te dañu am importance, dañ ci war a lekk li ëpp ci li ñu war a lekk moom la, fruits ak légumes, parce que daf ñuy indil ay vitamines yu am solo, vitamines yoo xamante ne aussi mooy tax ñu mën a suñu muscles yi mën a marcher, mooy tax ñu mën a am endurance, ñu mën a am doole, te loolu ci sportif c'est très important. Deuxième famille bi mooy lépp li ëmb li ñuy wax féculent, li tubaab di wax féculent. Féculent mooy ceeb, mooy dugub, mooy mburu, mooy ñambi, mboq, ñebbe, haricot blanc, lentille, yooyu yëpp mooy féculent. Féculent ay lekk la yoo xam ne dañoo bari suukar, te suñu yaram suukar la gën a soxla ci lépp loo gis. Te boo dee sportif, ngay nekk lutteur boo xam ne yow yaa ngi yeewu 5 heures du matin dem booru géej di entraîner, boo paree loolu dem musculation, jóge ci loolu ci ngoon si nga dem di def nekk école de lutte, di def say sport, sa contact, il faut que ngay lekk suukar bu jaadu. Te suukar boobu ci li ma wax, pas suukar bi ngay dolli ci café Touba wala ci ataaya, mais sucre féculent, sucre complexe. Te loolu naa ci dellu si pour wax naka la, ban place la war a am ci sa alimentation. Ensuite, bu ñu jógee ci loolu, muy troisième famille d'aliments bi mooy les viandes, muy yàpp, jën, ginaar, lépp li ginaar, pigeon, volaille, nen. Loolu li muy indil mooy protéine, te xam naa ne ci sportif yi protéine lu am solo la ci ñoom, dañ koy dégg parce que protéine dafay defar suñuy muscle, mais nag warul ëpp. Mais dafa am solo parce que dafay defar suñuy muscle et puis aussi daf ñuy may doole, ci li ñuy may doole ci la bokk, mais dañ ko war a yemale, am na nu ñu ko war a yemalee. Cinquième catégorie bi di graisse, diw, mooy diwlin bi ñuy jigéen, suñu jigéen ñi di utiliser di ko toggee, mën na nekk beurre également, mën na nekk crème. Catégorie bu am solo la parce que ñun ñëpp dund, pour suñu pepp yi nekk suñu yaram, ñi koy wooyee les cellules, pour que ñu dund dañoo soxla diw, waaye diw boobu dañ ko war a yemale. Te loolu il faut ma répéter ko parce que ñu bari, même ci lutteurs yi, dañuy lekk, mais di lekk yu niin, ceeb yu niin, ba nga xamante ne di nga dinaa gis ay mbër yoo xam ne dañuy musclé, mais da ngay gis dañu am biir bu rëy, te biir bu rëy boobu graisse la, te graisse boobu daf leen di gàllankoor parce que dina wàññi seen vitesse ñu gaaw a, dina wàññi seen endurance, ça veut dire que dañuy gaaw a sonn, dina wàññi également seen coordination. Donc diw boobu am na ñoo koy régler, ñu koy yemalee ba nga xamante ne du leen gàllankoor.
Sargal ko kooku di Fatou Bintou Seck, bàyyi ko xel bu baax a baax, àndoon ak moom. Yaakaar naa ne mbër yi dégg nañ bu baax a baax li nga xam ne moom leen digtal di wàllu nag li nga xam ne moo di lekk. Xam naa mu nekk rubrique bi gën a neex nag ki nga xam ne moo di Tata Degen Chimère Babou, ñu koy bàyyi xel di ko ñaanal fanaanum jàmm ak salaam. Moustapha, damay tarxiis rek dem ci li nga xam ne moo di sunu zapping, sargal ci ba tey sama xarit boobule di Jili Jaxate, chéri Thiané Fall, bàyyi ko xel bu baax a baax. Ay wa ñu dem.
L'Oeil du Tigre, mun naa ne lépp neex na, mais li ma ci gën a neex muy rubrique yi ngeen di jël ci yeneen télé yi di sape, di wane yeneen action yi ci télé bi, télé bi.